Benn Baye Fall, benn Yaay Fall.
Benn Baye Fall, benn Yaay Fall.
Non, comme day doo commencé na ñaari Baye Fall jël ba pare.
Kay wax naa ko ci kër ngeen kenn tontu ma.
Bàyyi leen Sëñ Abdou dañ koo teg si yoon la, du dëgg.
bàyyi ci biir. Ba mu paree ñaan naa
Parce que bi wax jotee mu kabaro moo njëkk ne premier ndaje bi ñuy def de sama kër laa bëgg ngeen defee ko, du dëgg. Tey gars yi ñëw def koo këram, macha Allah, yenn bi am solo lool, du dëgg. Kon nag prochaine fois da ngeen di bàyyi Yaay Fall ñëw ñu jël.
Man ñaan naa ko ci ak man maa ko.
Léegi loolu aussi bëggoon naa ci wax. Parce que wax dëgg ndaje gi am na solo. Man su ma sañoon aussi ndaje bi bañ di géej.
Non, du gëj.
Comme supposons ñu ne chaque 3 mois wala chaque nangami mois wala chaque
3 mois.
3 mois.
Un mois ba un mois, un mois bu si nekk.
Man de bu ñu ma ko mayoon 31 décembre, man damay jël ngeen ñëw yendul ma sama kër 31 décembre.
Ah non, kii soxna jëm, man su ma sañoon nag mu nekk 3 mois ba 3 mois.
3 mois xëcc na de.
Dina xëcc de, gars yi dañuy naw, dañuy gëj a gis Parce que bi de, xam nga début la jëwriñ, xam nga début la.
2 mois.
Waaw.
Na bañ a sore.
Léegi aussi ñu
3 mois mooy baax.
2 mois baax na.
Kii boo xamante ne maanaam ñu jiital ci loo xamante tamit aussi mu bañ a doon loo xamante ni diis, parce que wax dëggantaan aussi mbirum murit, nit ñi ñëw daje sax nga teg sa café Touba su ndox.
Mais noonu lay demee sax, jëwriñ.
Non, c'est-à-dire dafa am Man damaa bokk tur dafa yoo xamante ne dafa am yoo xam ne xaa yàq, parce que surtout mbirum jigéen, sa moroom jigéen def na lii mu jàll, yow bii di ñëw nga bëgg a def lu gën a doy waar.
Barki Yàlla, noonu lay demee.
Am na su ñoo xamante dañuy dem ba xamante dañ leen koy jox sax ñu dem xool ne kee defoon lu leen aw ma loolu, mu dem ba xam ne affaire dañu waaj ñëw sax mu fonk ne damaa am nangam sangam ak nangam, daa tas C'est-à-dire aussi am na nu ñu koy jëlee rek day tas mbooloo bi après baaxul.
Affaire bi neex na, macha Allah.
Maanaam daje murit moom, café Touba lañ fa bëgg wala ndox, jeex na.
Jeex na.
Soxluñu fa leneen, soxluñu fa leneen.
Mu simple daal.
Mu simple, maanaam suñu ñëwee si kër gi fekk fa mbaxal ak sumbi sax moom la ñu lekk. Ñun ay Baay Faal lañ.
Jotaay bi rek moo ci neex.
Mën nañ fa ñëw fekk fa ñëw fa sax jël sunu këll dem màjjaar yi léegi léegi añu njaxas yow toog lekk.
Waaw.
Waaw, ñu wan ne ay Baay Faal lañ, maanaam mbir mi Waaw, du mbir moo xamante diisal ne ko gisul.
Mu woyof daal.
Su ko defee ñëpp, maanaam ñëpp mun kaa aye ñëpp, maanaam kenn du rusa ñëw wax sa mbooloo kaay fii. Ñu di yittiluñu kii ci feere dëkk ñun xooluñu ko. Ay Baay Faal lañ, mën nañ ñëw fee ci mbedd ma baax Toog si naaj ba dem màjjaale lu ñu lekk léegi ceebu njaxas lekk.
Toog fa.
Waaw, maanaam surtout.
Noonu lay demee.
Dañ ko def rek. Kii xëcc fii ceebu njage bi fii, Maam Jaara dugg ci, mais su loolu man képp sax du am. Nga xam nga Maam Jaara moom soo ko deful sax moom moo war a faat faat.
Waaw.
Parce que yaa comprendre, mais daf ko yëfu Baay Faal mu bañ a diis, mu mën kaa aye. Wax dëgg daan un mois bu un mois ma dem kër soxna si, dem ba Kayaar daf may neex.